Jërëjëf Kader Lo ci machine bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg rajo Futurs Médias. 8 heures jot na ba toftal 42 minutes. Ñu yegg si nag si seen émission Penco, nu ñu koy defee diggante altine ak ajuma. Ajuma xam ngeen ko, antenne libre la ci 88 628 14 14. Ku ci nekk yow yaay tànnal sa bopp la nga bëgg a waxtaanee, ñu teewlu la ci ligne bi ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Barthélémy, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla. Kooku?
Makhtar Diop, Mbour.
Makhtar, na nga def, Diop?
Maa ngi fi rek. Naka liggéey bi? Ñu ngi sant waa groupe bi yëpp, di rafetlu seen liggéey.
Jërëjëf, ñu ngi nuyu waale waa Mbour yëpp.
Waaw, ñun daal problème mu ndox la ñu am fii ci Mbour. Ndox.
Ba biir Mbour ci boppam?
Biir Mbour ci boppam.
Waaye ndegam ay quartier ñoo amul ndox fii ci Dakar day.
Ah, Mbour de ñun problème boobu la ñu am. Te boobu bi ñëwee ba léegi daal, boobu ba léegi ñun dañu am jafe-jafe, wax dëgg Yàlla.
Ban quartier la ci Mbour?
Relais 82 ak jàll koñ Jalma. CS3, bëri na quartier ci Mbour yoo xam ne amuñ, mënuñu am ndox, wax dëgg Yàlla. Lu mat 6 mois ñu ngi nii, def nañ ñu ne, waaye guddi la suñu soxna yi jóg 2 heures ba 3 heures mu coupé.
Metti na.
Yaa ngi yor ay xale ñu war a jàng école. Yaa ngi war a xëy liggéey, amoo ndox, xam nga yoo jaadul. Yaa ngi fay sa facture gën cher. Ah, Barthélémy, dëkk bi nañ kii, comme wax dëgg Yàlla waxoon ne dañuy changé indi Sen'Eau. Sen'Eau bu mënul na bàyyi jox ñaan, mais ñëw yow daanaka yow ñi fi neewul sax ñoo la tane. Maanaam rafetluñ seen liggéey. Te ndox mënul ñàkk ci doomu aadama, ndox mooy lépp. Sonn nañ trop, surtout ko Jalma fii 6 mois, plus de 6 mois mënuñu am ndox. Guddi la soxna yi jóg, manifesté nañ TFM sax, manifesté nañ fi suñu soxna yi waa koñ. Mais ba léegi dara. Ñu ngi wax ministre bi, waa wax dëgg Yàlla, Sen'Eau bu mënul doxal na bàyyi ñu jox indiwaat SDE sax, ñun moo tane si ñun. Wax dëgg yaakaaroon nañ ne bu Sen'Eau ñëwee dina tane. Mais dafa gën a pire ñàkk ndox bi. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy ñaawlu, ñun métti nañ trop. Métti nañ trop, wax dëgg Yàlla. Mbuur fii quartier yu bëri bëri ci dëkk bi amuñu ndox. Ah, te yaa ngi fay sa facture bu ñëwee gën a cher, facture yooyu ñëw dafay gën a triple. Laa lay wax ni. Mais loolu rafetlu wuñ ko.
Loolu moom day métti.
Mais dëkk bi nañ ko doxal nag, nañ na dox na jaar yoon, comme dañ waxoon ne ñële mënuñu dox, ñii ñëw nañ ñu dimbali. Ngir Yàlla ak yonent bi, suñ mënuñu bàyyi ñeneen ñëw, ñu seet ñeneen, loolu mooy dëgg. Parce que duñu jël xaalis nit ñi, alalu nit ñi, mënuñu am li ñu soxla ci signé ñoom contrat ndox, nga war a am ndox, waroo ko am, sa facture gën a seer. Loolu vraiment rafetlu wuñ ko, ñu ngi koy ñaawlu trop. Di wax ministre bi nag di ko ñaawlu. Merci, ñu ngi rafetlu liggéey bi, Barthélémy.
Jërëjëf, jërëjëf. Du ñàkk ministre bi dégg na la ak kilifa yu Sen'Eau, ñu ñëw xool lay xew ca Mbour, ndax ne nga ko quartier yu bëri amuñu ndox, yàgg na ñu koy dund. Effectivement lu métti la. 88 628 14 14. Kader, am na keneen. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Voilà, sama xarit Barthélémy.
Oui, Omar.
Sow Fuladu.
Na def?
Sant borom bi mu ñàkk moytu.
Jërëjëf.
Tey de ginnaaw bi ma sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal ñëpp jàmm, rawat na aljuma bu ñu nekk nii, di ñaanal vraiment le directeur des programmes de la RFM, El Hadj Assane Gueye, ak képp ku fay liggéey ko si kaw ba suuf. Waaw, tey man Barthélémy dafa am tali boo xam ne fii si Fuladu. Traversé mun naa la wax ñetti commune. Mooy tali Kolda Salikégné. Tali boo xam ne motul 50 kilomètres. Defe naa ay 42 kilomètres la, 43 kilomètres la. Mais tali bi Sénégal amee indépendant ba léegi nii laa la wax. Xam nga tali boobu dafa relier, moo relier Bafata ak Kolda. Boo xam ne mun ko def, mun nga jógee Kolda nga dem foofu ngénte tudd, nga ñibbisi, nga kondi sa liggéey laa la. Mais tali bi yàquwaay yàquwaay boo xam ne vraiment maara day taane. Ñu ngi ñaan vraiment le ministre des infrastructures, monsieur Mansour Faye, vraiment na def descente à Kolda. Am na tali yoo xam ne bëggatuñu ay tali bu xonk. Xam nga la lañ bëgg? Tali goudron, tali bu ñuul. Puis tali bi dafa relier la commune de Dioulacolon, relier la commune de Guiré Yoro Bokar, fu professeur Moussa Baldé dëkk. Commune boobu la bokk. Kii la relier Salikégné en personne. Salikégné mooy frontière Kolda Guinée-Bissau. Am poste douane, am lépp si biir laa la wax. War nañu am poste kii nu mu tudd station de essence sax, mais ñàkk tali bu baax loo ba essence station sax mënu ko foo ci taxawee. Salikégné bu soxlaa essence, soit day dem biir Bafata, soit bu ñëw ba Kolda. Vraiment loolu métti na trop. Tey jii malade buñ ko jëlee fale nu mu tudd sa Salikégné pour indi hôpital régional Kolda, tous les problèmes, ambulance bu fa nekk laa la wax, ay weer rek ambulance bépp daal di yàqu. Vraiment ñu ngi ñaan vraiment état bi, en grosso modo le chef de l' état. Fuladu am na tali yoo xam ne soxlawuñu tout ay tali raara, dañoo bëgg daal vraiment ñu am tali bu ñu goudron mel ni kii nu mu tudd sa kii Médina Yoro Foulah. C'est le seul département, les 46 départements du Sénégal, c'est le seul département au Sénégal.
Amul tali bu goudron laa la wax. Ñu ngi koy ñaawlu vraiment, di ko ñàkkarlu, di ko méttetlu, di ñaan vraiment état bi na gëstu Fuladu bu baax a baax a baax a baax baax. Xam nga ñi fi nekk ñu ngi def lu ñu ci mën laa la wax. Puisque boo demee tey si njàng mi, le conseil département de Kolda lu mu def fi si njàng laa la wax, amul benn autorité bi ko fi def laa la. Nga dem ci côté dimbale jigéen ñi pour ñu mën a génne si seen coono bu ay machine am moulin. Dëkk boo xam ne moulin war na fa dem laa la, le président conseil département de Kolda pour ñu yóbbu na foofu moulin. Machine jëmukaay la même chose. Lu bëri, lu bëri, lu bëri, toutes les compétences transférées, le président conseil département de kii de Kolda def na ko. Mais am na loo xam ne infrastructure routière, loolu état moo ko mën.
D'accord.
Maire mënu ko woon, département mënu ko.
D'accord, Omar, ñu gàttal su ko defee it ñeneen mën a yegg si. Jërëjëf Omar Sow Fuladu. 88 628 14 14. Ñiy dugg également nañuy gàttal ndaxte temps bi dafa gàtt te ñiy bëgg a intervenir dañoo bëri. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam Barthélémy.
Aha, kooku?
Makhtar Mbodj, Wakam Tari Habitant.
Monsieur Mbodj, na ngeen def?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf Mbodj, waaw.
Yàlla nañu Yàlla may kendal jàmm ak salaam. Ñu yeew ak jàmm ak salaam, yendoog jàmm ak salaam, Yàlla suñu borom def jàmm ci réew mi.
Amiin.
Barthélémy, li xew Matam rafetul, ñaaw na te itam teguwul ci yoon. Mooy problème mu Djibril Ngom, mandataire u Yewwi Askan Xam nga soo bàyyee ba 24 heures près nga dem disparaître ak yow sa jàmm wala nga déposer ay faux documents.
Yewwi Askan Wi.
Kooku dootul affaire politique, affaire pénale la war a doon. Dañ la war a waa ñi nga xam ni ñoom procureur ma ngi fi ñeen, dañuy war autosaisir booy bi ñu yóbbu ko ci yoon, atte ko ci yoon. Du lu ñuy wax waxu politique. Su jàllee dana jur yeneen fitna ci kanam te serait trop tard. Kon loolu waaye Yewwi Askan nañu am fulla ak fayda def recours. Su jàllee, su nangul jàll nag, am nañu droit bañ dem élection. Bu ñu dem élection, parce que élection yi du tegu ci yoon. Man mënuma comprendre loolu sax ni xel mën ko. Kooku mooy benn. Beneen bi ci topp mooy kaawu Barthélémy Dias. Nekk sous contrôle judiciaire depuis 2011. Di traîner ak buum googu ba tey ji mu déposé candidature, nga ni da nga koy woo mu war dem wuji le 10 novembre. C'est que affaire yoon la, kenn bëgg si dugg, mais waxuma la tey xel, mais mënta nekk, c'est pas possible. Bu ñu yeewaat fitna si dëkk bi, ñun li ñu nekkee doy nañu. Nañu teg élection yi ci yoon, ku gagné nga xam ne Yàlla moo fal, nga gouverne ak jàmm salaam, bu sa mandat jeexee nga dem, keneen ñëw, àddina noonu lay doxee. Yal na Yàlla defal jàmm ci réew.
Jërëjëf Mbodj, jërëjëf, Amin. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam, kooku?
Ousseynou Fall, Kolda.
Ousseynou Fall, Kolda. Ousseynou, na ngeen def? Naka waa Kolda?
Sant Yàlla bu baax, alhamdulilah.
Jërëjëf Fall.
Vraiment maa ngi leen di nuyu bu baax.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax.
Vraiment di rafetlu émission bi. Ñu ngi ñaan Yàlla vraiment Sénégal, Yàlla defar jàmm.
Amin, amin.
Dañuy delloo rek souvent lu ñu faral di wax. Surtout waa Fuladu, coono Fuladu bi. Vraiment nañu gën a jàppale ñi ñu vraiment. Tali bi Fuladu, tali bi motul, baaxuñu.
Am na ku ko wax léegi de, Omar Sow de loolu la doon wax léegi.
Omar Sow vraiment tey moom kontaan naa ci moom. Tey moom kontaan naa ci moom, affaire bi dara motul. Vraiment, vraiment ñu ngi ko ñaawlu bu baax a baax, nañu gën a jàppale rek incha Allah.
D'accord.
Vraiment maa ngi la.
Jërëjëf Fall Ousseynou ca Kolda. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Kan la, monsieur Ly?
Waaw, neel xaadimul Quran wa xalifatul muslimin te ngeen songu ma nag. Na nga def?
Ña ngi fi rek, ñu ngi lay déglu.
Xaadimul Quran mooy le serviteur du Saint Coran.
Ok.
Ok, ñu ngi nuyu ñëpp.
Jërëjëf.
Di beral nuyoo nag Alaji Hassan ak Ousmane Gueye mi mu dalaloon démb. Waaw, am na lu ma ci rëcc nag ci émission bi. Waaw, dégg naa ko nag. Bu ma doon tànn maire bu ma doon nangu am na maire bu liggéey ci Sénégal, dinaa ko ci boole. Mais nag nanguwuma, wax dëgg Yàlla, maire yi ci Sénégal liggéey nañ, nanguwuma ko. Nanguwuma benn maire bu liggéey ci Sénégal. Waaw, bi mu doon lim nag ne tabax na ay collège ak yëpp, dégguma mu ne tabax na benn daara, dégguma loolu. Bu fekkee moom bos nañ daje kër Moussa Dramé. Ah, léegi nag ala kulli haal li muy def nag tamit maa ngi koy saluer te dëgg la, seede laa ci. Bu ñëwee ci dëj yeeg ci ngénte yi, dëj yi dafay dem di sarwe ak yu demee noonu. Waaye nag loolu du moom moo koy wax, du moom moo ko war a seedeel boppam. Ndax amalun saalihun urida biha gayru wajhillah lay xaw a nirool. Bu ko defee na def rek, bu soobee Yàlla ku def lu baax rek di nga ko gis. Suñu waa kaw gi nag ñoom itam ma di leen wax nañu toppatoo kaw gi, sàmm seen suuf. Ku fa ñëw indi xaalisam, indi alalam, bokk kook ñoom. Aha kay, nañ ko yaatalal, waaye nag ñoom itam buñ leen ndax ñun suñu famille dañ ñoo nax. Yóbbu suñu suuf fee ca yooli.
Te dañ ma koo nëbboon. Nañu defaraat seeni armeel di fa suul seeni néew. Kaw gi yàgg yàgg. Bu soobee Yàlla dina baaxi, nañ fa delluwaat. Ba ci politiciens yi, ku ci bëgg a baax le rek, maa ngi ko naan na toppatoo miskin yi, na toppatoo kaw yi, na kaw gi, na toppatoo daara ji. Président de la République Macky Sall mi ngi def lu ne ci école bi. Ma ne na jox daara ji université. Te mu wax ak ñiy waxal daara. Am na ñoo xamante ni bi wallahi duñu waxal daara, gëmuñu daara, seen biir yi dafa rëy te duñu suur. Loo leen jox ñu ne ko tundeex te kenn du ko gis. Kon nag mu bàyyi xel ñenn ñi. Jërëjëf ma.
Jërëjëf Xaadimul Xuraan. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
El Hadj Barthélémy.
Oui.
Serigne Mbacke Ndiaye.
Waaw, monsieur le ministre, na nga def?
Maa ngi sant bu baax.
Jërëjëf Ndiaye, jërëjëf.
Man de, mbirum suñu jarbaat boobu di suñu xarit Barthélémy moo taxoon may woote. Parce que dama jàpp ni ñun dañu am obligation di leeral askan wi, mais di bañ a lëndëmal xel yi ak fu ñu mënti bokk. Ci information yi ma am man, te ñeneen am nañ ko, ñoo nga xam ne ñu ngi doon suivre dossier boobu. Xam nañ ne renvoyé nañ ko ay yoonu yoon.
Effectivement.
Depuis le mois de juillet xamoon nañ ni fixé nañ ko le 10 novembre. Ñi ko jege ñëpp xamoon nañu loolu. Kon bu ñu yaakaaree ne dañu bàyyi ba Barthélemy nekk candidat, ñuy soog a convoqué Barthélemy, je pense que erreur la. Ñi xamul nag lay bañ ñu di leen yóbbaale ci loo xam xamuñu ko. Beneen bi ci topp mooy ñun ñoo bëgg justice indépendante. Bu dee dañu bëgg justice indépendante, juge bi du calculer ku muy atte ak ku mu du atte ci wàllu élection. Maanaam juge bi yoonam warul nekk ci élection am na wala amul. Jàpp nañu dossier, renvoyé nañ ko, renvoyé waat ko, renvoyé waat ko, fixé ko le 10 novembre. Ñëpp xam ne fixé nañ ko le 10 novembre. Donc loolu jàpp naa ne amul benn lien ak élection yi nga xam moo war a ñëw. Te vraiment damay dégg ñu di ko wax, di ko waxaat, di ko wax, di ko waxaat. Du mbiru parparlu, mbiru lenn. Li mu ci jublu mooy ci li ma ciy xam muy néew ka bari. Leeral askan wi.
D'accord.
Ñëpp xam la ñu xam te ñii di avocat, bu fekkee ni li mu wax amul it, nañu dugg ci antenne bi wax ni Barthélemy ñoom xamuñu woon ni ko nañ ko. Ma lay gërëm di la sant bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Aha, kooku?
Alaaji Xaas Mbay fii ci Mbàkke Bool.
Alaaji, na ngeen def?
Waaye ñu ngi sant Yàlla di leen ndokkeel baax nag.
Jërëjëf Mbay.
Barthélemy te ñoo dimbali ngir Yàlla, jooytul ñu Mbàkke suñu dëkk bi ngir Yàlla.
Ah, man de xam naa ne dëkk yi jooyti moom bari nañu.
Ah, ñun dañoo ci raw moom, ñun dañoo jël jàngoro bi moom. Parce que ñun moom dañoo panne autorité moom. Ñun moom dañoo amul kenn ku ñu nekkal ci état bi wala kenn ñu yor état bi teg ñu fenn waa Mbàkke. Parce que maanaam Barthélemy, Yàlla seet na Mbàkke, département bu toll ne Mbàkke. Maanaam li ma gën a naqari mooy tey benn infrastructure boo xam ndaw ñi mën nañ koo jëfandikoo sax wala jumtuwaay Mbàkke amu ko. Maanaam tëli yooyu ñuy wax noonu. Moom ba koo gëjee dégg ak léegi ca jamonoy Samba Yàlla lañ ko gëj dégg. Maanaam marché bi ñu yor fi ne tey bu tawee suñu soxna yi dañuy am jafe-jafe. Maternité bi donc fi ne bu tawee boo moytul sa yaram day daw. Teng yi ratatata doo xam ne kenn mënu laa wax nu mu toll. Comme ni ma ko waxee, camp sapeur pompier nga xam ne minimum mënul ñàkk ci département boo xam ne yaa ngi boot 16 communes. Département bu toll ne Mbacké nga xam ne baar kay waroon naa am ñeenti camp sapeur pompier. Commissariat, xam nga dafa am loo xam ne mënul ñàkk ci dëkk. Ñun loolu la ñuy wax, waxuñu loo xam ne comme ni gars yi di wax nii, parce que ñun ko xam.
Ah, xam naa ne day dëkk day bu demee ba amul infrastructure sanitaire, éducation wala boog yoon rek, problème am na.
Benn cër moo fi nekk boo xam ne parce que boo xam ne lycée bi laata ñu koy am, xale yi dañu kër cortège président maître Wade xeex ak moom ban dagg ci la xale yi ñett ñu dee ci, ñu soog a am lycée. Stade moom amu ko, nga xam ne minimum sport moom mënul ñàkk ci dëkk. Lu rawatina xoolal Touba ni mu toll ci Sénégal, nga xam ne nit ñi faaw ñu def sport, sport araamul. Ay amuñu fenn foo ko mën a defee. Boo bëggee boo amee gan bu ne la dem bi doo xam foo jëm. Léegi kon jàpp naa ne su fekkee da président daf nga ko jege wala président jox la ndombay tànk, da nga ko war a wax sa dëkk ni ñuy taxawee. Waaye yorob xaalis ñu jox la ko ngay pasar pasaree kay lagar lagari, kooku taxul nga jege président. Président ku ne mën na koo jege, mais defaral sa dëkk moo tax ñuy wax président. Beneen bi des nag, comme lii sëñ Mbacke Ndiaye wax da cee am solo. Xam nga nit bu nekkee yoon nga ne nañ ko def candidat, ñoom même Khalifa Sall xam na loolu. Soo gisee mu génne Soxom Wade dugal Barthélémy, dañu bëgg ñu soutenir ko pour naan dañ ko woo ci justice, dañ ko woo. Mais ku taxaw ne maa réew mi, mais kooku dañ la war a teg ci yoon. Réew mi réewum droit la, du réewum ay ku mu neex def wala moo opposé lu ma neex ma wax, lu ma neex ma def. C'est pas normal quand même, il faut ñu jël affaire bi au sérieux.
Ñaanal Pape Moustapha Diop bu baax, di ko ndokkee.
Jërëjëf, jërëjëf Alaaji. 88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Soxna si, noo def?
Ñoo ngi sant, alhamdulilah.
Yow la kan?
Damay leb tur bi nag.
Waaw, acca, waa kon baax na.
Mu waa Comico Wakaam. Presque weer ay at a ngi ni amuñu ndox.
Fan, Wakam?
Wakaam, Comico Wakaam.
Cité Comico.
Avant koor ga, ca koor ga ba léegi ndox amuñu ko. Waaw.
Ah, loolu moom doy na waar de.
Loolu nag la ñu xamul pour lan la.
Pour lan la.
Waaw. Loolu daal la ñuy jël si nag.
D'accord.
4 heures du matin ngay jot ndox mi, tuuti lay xel, tuuti tuuti tuuti.
Ndeysaan, métti na.
Waaw, loolu metti na ci njaboot ak mag. Waaw, loolu metti na.
Loolu moom doy na waar. Jërëjëf, jërëjëf soxna si. Cité Comico Wakam, bëgg nañ ñu dimbali leen ci wàllu ci ñàkkum ndox mi. Ñàkkum ndox mi du Comico rek, ndaxte am na yeneen i quartier Dakar yoo xamante ni ñoom itam même situation bi la ñuy dund, ñàkk ndox. Dégg nañu ak suñu correspondant bi nekk ci banlieue bi, Omar Mbow, ca lay xew ca Golf Sud. Du ñàkk dégg ngeen ko ci antenne bi démb. Donc jaadu na également quartier yooyu ñu lijjanti leen ba ndox mi mën a ñëw. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Ah, kooku?
Barthélémy.
Waaw.
Honorable Serigne Mor Niang.
Waaw, honorable, na nga def?
Waaw, ñu ngi lay nuyu, Barthélémy.
Jërëjëf.
Di ñaan réew mi rek Yàlla doolu ñu jàmm.
Amin, amin.
Yàlla tasaare jàmm ci réew mi. Bon, concernant man affaire Sénégal bi ci lay wax en général, mais gis nga affaire Barthélémy bi. Yow Barthélémy Ngom. Barthélémy Dias fan la nekkoon? Du maire? Ki mu doon xeexal fan la jógee? Du Thiaroye-sur-Mer? Naka nga mën a jógee Thiaroye Gare ba fekk nit ci foofu Mermoz? Waaw, ñooñu lu tax booba léegi di enquête bi woowuñu ñi yónni woon waa ci Ndiaga Diouf? Pourtant booba ba léegi ni déggoo seen famille bi kenn kuñ ci woo. Ñi ko yónni woon ba léegi gisoo kenn kuñ ci woo. Barthélémy, foofu la Sénégalais yi di waxee. Mais ku rey nit xam nga ne war nañ la enquête. Mais Barthélémy Dias dara la deful, biir mairie nañ ko fekk. Tubaab dañu am ñu tuddee violation de domicile. Ñoom ñoo ko fekk ci mairie. Quelle que soit la situation, quel que soit alpha, ministre bi muy wax waroon na ko cee boole waale. Moo tax ñu ne dossier bi politique la. Politique la, nit ñi kenn nelawul. Barthélémy Dias demul fenn, ci mairie lañ ko fekk muy liggéey. Nañu waxante dëgg te Yàlla tax. Yéen ñooñu RFM, ku leen fekkoon seen rajo bëgg leen a menacé, da nga leen def. Mais nañu waxante dëgg, nañ ko boole waale ñu dossier bi. Pourquoi boobu ba léegi ñu yónni woon Ndiaga Diouf ba léegi woowuñu ci famille bi kenn, woowuñu ñi ko yónni woon? Foofu la coow li nekk. Nañu bàyyi parloo bi. Macky Sall, Youssou Ndour mu mag moom dafa wax ne bàyyi leen jaay doole, jaay doole baaxul. Macky Sall ba mu falo ba léegi day jaay doole. Nit ñi nañu ragal Yàlla. Inna akramakum indallahi atqaakum. Yàlla dafa wax ne ku ko ragalul bokkoo ci moom, te dina nu duma kum mën a doon. Barthélémy Dias dañ ko fekk ci meeram, jaay ko doole, xeex ak moom ba ko rey, mu def légitime défense. Beneen bi ci def fii ci région de Louga bi. MSI fi Macky Sall di yónni fii. Louga ngi toj, boo ko yëgee boo ko yëgul, seen correspondant ba fa nekk ni war na ko xam. Louga mi ngi toj, juróom-ñetti liste ñëw nañu ci maire yi. Parce que maire bi dafa Macky Sall moo wax ci rajo bi ak télévision bi ni RTS ne fépp fu maire yi nekkoon na leen ko fa bàyyi. Moo la maire yi fa nekkoon yëpp, waa ji dindi na leen teg fa ay nit yi boppam. Mais moo tax Louga ngi bëgg a toj ak Kokki. Louga ngi bëgg a toj ak Kokki ba ngay egg Daara Jolof.
D'accord, mais Serigne.
Waaw.
Par rapport ak li Barthélémy Dias nga doon wax sànq, xam nga ne yow sàcc bu duggee sa kër sa amoo droit rey ko.
Waxuñu rey de, yow ku la bëggoon a rey xoj de tëj bi nooy def? Mais Barthélémy, légitime défense tubaab moo ko wax, man waxuma ko. Légitime défense la tudd.
Xam nga ba léegi ci tuumaal la ñu nekk ba léegi, dara leeragu ci donc.
Ci biir tuuma bi nag moo tax ma ne ci biir tuuma bi nañu waxaale tamit lële. Lu tax léegi Barth kii gaañu na, mais ñi ko yónni woon ba léegi nii liste bi génneeguñ ko. Fatoumata Matar Ndiaye bi nekk fii Pikine, dañ ko rey rendi xatit, rendi xatit, tudd nañu ay nit ba léegi ñooñu kenn woowu leen. Barthélémy Dias, Barthélémy Ngom, Fatoumata Matar Ndiaye ñi ko reyoon ba léegi ñu ngi nii. Mamadou Niang, ancien député, fële ca poste Thiaroye lañ ko fekk, agressé ko, dóor ko lu ma juróom-ñaari jaasi ba dafa muy dagg faatu. Ba léegi nii police porte plainte bi ñu defoon ba léegi police wootewul. Te Macky Sall bi mu faloo ba léegi ci la nguuram bi loolu ci la xewee. Barthélémy Dias, Barthélémy Ngom, ku tiitul doo Sénégalais. Macky Sall day jaay doole.
D'accord.
Day jaay doole, day jaay doole, il faut arrêter ça.
D'accord, jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf Serigne. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allo.
Oui, salaamaaleykum.
Oui.
Ça va, kooku?
Allo.
Oui, allo, ñu ngi lay dégg, da ngay bàyyi rajo bi te yem ci téléphone bi.
Maa ngi lay ziar.
Waaw, ñu ngi delloo ziar, kooku?
Moustapha Dieng de Kaolack.
Moustapha Dieng, Kaolack. Moustapha, na ngeen def?
Waaw, Mouvement pour la défense des intérêts de Kaolack.
Aha, d'accord, waaw.
Waaw, suñu intervention du dara lu dul bëgg féliciter le Benno Bokk Yaakaar de Kaolack rek. Ci investiture yi nga xam ne def nañ ko bërki démb fii ci Kaolack. Waaw, bëgg a teeñ, bëgg a témoigner Sénégal que Kaolack vraiment on a investi dans la transparence et dans l'unité. Parce que ki ñu jiital dans la commune muy Mohamed Ndiaye Rahma. Vraiment il a tellement élargi ba nga xam ne tey ñi nekkoon ci mouvance bi yëpp, ku ne gis nga sa bopp ci investiture yi. Muy aussi ci département bi nga xam ne Pape Demba Bitèye lañ ko jiital. Moom aussi vraiment il a fait un bon travail ba ku naax ne daal mën naa ne région yi gën a stable ci investiture yi mooy région de Kaolack. Loolu nag il est bon que ñun témoignal ko Sénégalais yi, témoignal ko Kaolack waaye pour que ñëpp ànd vraiment pour une victoire écrasante de la coalition Benno Bokk Yaakaar.
D'accord.
Dans la commune et dans le département de Kaolack. Vraiment di wax ne loolu moo doon message bi, di rafetlu seen taxawaay ci média Sénégal.
D'accord.
Vraiment di féliciter tous les partis de la coalition Benno Bokk Yaakaar de la région de Kaolack et de la commune de Kaolack.
Jërëjëf. Jërëjëf Moustapha, merci Moustapha. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Barthélémy Ngom.
Waaw, kooku?
Ousmane Dem, Port-Gentil, Gabon.
Waaw Ousmane, na nga def?
Yaa ngi ci jàmm, alhamdulilah.
Jërëjëf Dem.
Li may wax chaque jour rek. Sama transport rek laay ñëwaat ba léegi, Barthélémy.
Mooy 100 ba léegi.
Moo ba léegi. Barthélémy, ñun waa Île à Morphil dañoo sonn, Barthélémy. Même man su ma nekkul boobu sax, fii laa nekk, fii rek laa ko mën a joytoo man. Ba may dellu foofu, ma li may def man xam naa nu may def ba convaincre ñi fa nekk ñëpp, ñu dem ci yoon, du ñu yàq, du ñu toj, du ñu def dara ba lijjanti mbir yi. Loolu mooy dëgg, Barthélémy. Gis nga ñun Île à Morphil, Barthélémy. 500 dafa bëri si ñun, Barthélémy. Aller retour 1000 francs dafa bëri si ñun, Barthélémy. Île à Morphil boo ko déggee da ngay commencé salde. Ah. Ba ñu ne fii mooy Juude Jaabi, ñoom ñun ñëpp si Île à Morphil la transport yi ñun ñu rey, Barthélémy. Xoolal ñi fa ñi nekk ba Juude par exemple, da ngay fay 1500 ba 2000 nga ñëw ba Pété. Xoolal loolu, Barthélémy, amuñu yërmande, Barthélémy, si nit ñi ngir Yàlla ak yonente bi. Xoolal bu mu nekkoon suuf, mu nekk ndox, ñuy wër-wër loo ah 100 ngay fay. Barthélémy, président.
Am naa ne de ba nga ko dalee wax ci antenne bi ne transporteur ya war nañu mën a xool lu ñuy def nag ñoom it waxtaan.
Même gendarmerie brigade bi fa nekk, brigade bi nekk Pété, wallaay dañ la war a interpeller ak maire bi Ablaye Daouda, adjoint Moussa Yaya Tall. Ñoom ñëpp dañ la war a interpeller, ñu wax ci lii baaxul, ñu yërëm askan bi ngir Yàlla yoon bi. Gars yi sonn nañu. Sonn nañu. Xoolal te taski yi, xoolal benn ci kanam, ñett ci ginnaaw la waroon doon. Léegi ñeent ci ginnaaw, ñaar ci kanam, Barthélémy. Dafa ëpp. Ñu def ko fii sac, ñu fay ko la 100, même boo yoree sac da nga koy fay. Barthélémy, c'est trop, Barthélémy. Buñ ne ñi fa nekk nii la wala nii la wala, nañ yërëm askan bi ngir Yàlla. Même boo yore seeba nga koy liggéeyee, da ngaa war a yërëm askan si li ngay liggéeyee. Boo liggéey, boo bëggee, boo liggéey mu am barke. Waaye yow bul ne nii rek daa 7 minutes nga egg fi nga jëm, nga fay, nga encaissé 3500 directement ou bien 4000 si nit ñi. Loolu dafa baax, Barthélémy.
Metti na de.
Yoon man chaque àjjuma naa fi dugg di ko kaas. Ba muy dañ, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf Ousmane Dem. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Allo.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Bart.
Waaw, kooku?
Sidi Fall, Nguer Malal.
Sidi, waaw, na nga def?
Sant Yàlla, waa yéen ci jàmm.
Naka waa Nguer Malal yëpp?
Ñëpp ñu ngi ci jàmm kay am na.
Jërëjëf Sidi, waaw.
Bart daal ñun problème mu ndox mi ma doon kaas ba léegi rek, mi ñuy wut ba léegi.
Ba léegi.
Ci lañ nekk ba léegi.
Ah, doy na waar.
Bart, ndox mu neex mi daf ñoo jege KM3 bi, mutul 3 kilomètres ak ñun.
Te ba léegi te amu leen ndox.
Te amuñu ndox mu neex, am nañ ndox mais amuñu ndox mu neex. Forage moom mi ngi xel li moom normal, mais ndox mi génnee ke mënu ko woon naan. Bu passé loolu, Macky Sall yoonu Louga ñoom rek ba Kër Momar Sarr. Taliba dara baaxu ci moom, jaar na fa ba mu fay jaar, gars yi dañ koo fakk takk pax yi mu mën faa jaar jàll.
Waaw.
Fi mu toll nii affaire yëpp da yàquwaat na. Te yoon woowu yoon bu baax la, boo àggee Kër Momar Sarr, boo rombee Kër Momar Sarr sax amatul tali moom, ab raara la. Te yoon woowu mooy dem ba ca tool ya.
Metti na de.
Macky Sall jaar moom, Macky Sall jaar na fa. Macky Sall nañu dimbali ngir Yàlla, ñun commune Nguer Malal boog soxla nañ liñ manqué moo bari. Te am na yoo xam ne si maire moom yaakaar naa mënu koo def.
Ouais, c'est vrai de, loolu moom day ëpp doole
day. Président moo ci war a jàpp.
Président moo ci war a jàpp. Maire nag moom gannaaw moom tamit dañ koo teg pour moom tamit mu ñuy fëggal taabal ji di ñu waxal suñuy soxla. Loolu la ñuy folee maire. Maire bu ñu ko folee mooy mu wax soxla askan wi. Di wax li fa manqué, di wax li fa amul.
Waaw.
Ñun ba Barthélémy boo gisee ñuy woote rajo nii, dañoo gisul suñu bopp ci affaire yi, xamuñu ba xam ñu koy waxal.
Da ngeen xamatul fu ngeen di jëm.
Dañoo xamatul fu ñuy jëm, moo tax ñuy woote ci rajo bi di wax suñu soxla, parce que président moom xam na fan mooy Nger Malal.
Xam na ko moom, ne ko xam na ko moom.
Waaw, léegi nag moom infrastructure yi nga xam si amu fa, wala li nga xam si manquement yi nga xam si amu fa, moom lañ ci sàkku mu dimbali ñu ci. Parce que am na loo xam si moom yaakaaruñ ci maire.
D'accord, jërëjëf Sidi, jërëjëf Sidi doon woote ca Nger Malal. 88 628 14 14. Salaamaaleykum. Allo, salaamaaleykum.
Goro gi kay moo bëggee dégg dëgg.
Allo, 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 salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Waaw, yegg si nga, yaa ngi ci antenne bi.
Maa ngi ziyaara bu baax a Waaye yéen a ngi ci jàmm, maa ngi wootee Dakar actuellement.
Ñu ngi dégloo ziyaar kooku. Dakar, waaw, yow la kan?
Bëggoon na Dieng la rek.
Dieng, waaw, acca aywa Dieng.
Xam naa di nuyu bu baax suñu soppe El Hadj Assane Gueye. Rafetlu bu baax liggéey bi, rafet na.
Jërëjëf Dieng.
Di wax bu baax a baax nag ci wàllu mairie yi, xam naa ni yal na Yàlla yóbbu ñu ci ak jàmm. Waaye jërul xuloo, jërul xeex. Jërul aussi tamit tayle sa bakkan. Parce que boo xoolee ñoom ñi xëccoo ñëpp, gox goxaat yi lañ wax. Gox bu ca nekk nag yaakaar naa ni ka leen di liggéeyal ñoom xam nañ ko. Nañ bàyyi ba jour ba rek ku nekk def yëfu citoyen. Sangu ba set, ndékk ba suur, daagu dem. Def li la war, xaar résultat yi. Aussi gox bu ci nekk dam xam nañ ki leen di jariñ. Bu dee man mi wax ak yow nag, maa ngi ci région Thiès bi, notamment ci mairie bi Chérif Lo. Bu ñu demee nag ba ca élection, ku ci nekk xam nga ki lay jariñ, xam nga ki nga yaakaar bokk moo lay jariñ. Kon ku ci nekk def yëfu citoyen rek. Aussi seen report, seen waa ji nga xamante ni moo nekk Thiès, Cheikh Anta. Dee leen ko wax muy def ay reportage jëm ci wàllum maire yi nekk côté yooyu, zone Chérif Lo bi. Nga xam ni boot na, yaakaar naa su ma jumul, 63 villages wala 66, ñuy xool village bi ba xam. Bëri na ay jafe-jafe ah.
Day moom kay.
Bëri na ay jafe-jafe.
Dëkku kaw yi bëri na ay jafe-jafe
loolu Macky Sall mënu cee taxaw, maire yi nga xam ne ñoom lañ fa teg ñoom ci mën a taxaw. Waaw, bu ko defee di jaajëfal ñëpp.
Jërëjëf Dieng.
Jërëjëf.
88 628 14 14, 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Bart.
Waaw, kooku?
Modou Gueye la, Kër Massar.
Modou, waaw, noo def?
Ñu ngi lay ziar bu baax.
Naka waa Kër Massar yëpp?
Ñoo ngi fi bu baax a baax, di nuyu Kader.
Jërëjëf, waaw, mu ngi lay dégg Kader.
Waaw, man fi may waxee mooy si Sen'Eau. Waaw, nañu dimbale man maanaam Bart. Mënuma comprendre affaire yi di coupé ndox. Ndax man dama si jot facture moo tax. Yow même facture bi ñëwoon depuis bi at bi sosoo ba léegi. Maanaam amul changement, te des fois yow da ngay def coupure. Man bu fekkee ne da nga jógee 100 000 mu yéeg, damay xam ne yokku na, wala mu jógee 100 000 mu wàcc. Mais yow chaque jour même fi mu nekkoon lay nekk, te yow da ngay te yow li ndox di am bariwul. Maanaam da ngay soxla ndox toog 48 heures doo ko am, wala boo ko amee benn yoon 7 heures ci suba si bala ngay xëy noonu rek. Robinet bi day fermé. Man lii nii ñun mosuñu ko woon dund si SDE, xaw ma dañ doon amélioré, xaw ma, mais amélioré ñu ngi lool askan bi. Te lii ma lay wax nii, am na ñu mun a wax, am na ñu mënul wax. Dafa métti. Beneen bi mooy nit ñi nañ am seen fulla ak fayda.
Waaw.
Dañoo def suffrage direct, mooy gox bu ne yaay fal. Waxuñu pour nit ñi maire yi di ñu may xaalis, soxla wuñu ko. Mais Bart, nga am fooy war a dem mu am yoon bu baax. Nga am foo war a dem soxla fa loo xam ne ni wóor na ni tey jii nii boo génnoon tey Dakar rek nga ko mën a soxlaa, wala ñu naan la yow da ngay dëkk biir comme nga dëkk Kër Massar. Ñee la am na loo xam bala nga ko am, da ngaa dem Dakar. Loolu maanaam mënuma gëm ci liggéeyu maire yi. Ab maire doo toog di jaay suuf wala ngay maanaam di def yoo xam ne ni ñàkk fayda la, wala ngay def ab séddoo boo xam saaru dëkk la. Li ñuy bëgg mooy mairie boo xam ne day wuti ay partenariat ñëw di samp ci dëkk bi. Ñëpp kenn mënu leen jox lu ñuy liggéey, mais nga def loo xam ne nit ñi jël seen alal di ko def ci marché yi, ñii di def ay affaire yooyu noonu ñuy def mën a dellusiwaat ci ñoom, ñu mën ci gis seen bopp. Mais mënoo doon mairie boo xam ne mën nga fa def 20 at wala 40 ans, yow na dëkk ba meloon, am na xale yi fa judd ba tey, nam meloon ci ñoom la mel ba tey, dara changé wul, nga taxawaat di yëkkati sa loxo. Loolu boo amee ngor sax waruloo ko def, surtout ci dëkk boo xam ne Réew mi nit ñaa ngi naan ay ñetteelu mandat amul solo. Yow nga bëgg a jël réewum jàmbur, li ngay def mooy sa 5 ans yi nga falu daal, bi leen nit ñi di xam yow yoruloo dara, mais balaa yeneen 5 ans yi di mat da ngay am ay kër yu bari. Ñetti kër da nga koy am si benn commune. Yii da nga koy luye, yii si ngay dëkk. Voyage bi ngay voyage mooy sa bopp rek ngay réglé. Bu teyee ñu ne yaa nga Dubaay, suba ñu ne yaa nga feneen. Mais est-ce que noonu lañ war a dundee ak askan wi ba boobu boobaa ba fan yi koo woo téléphone da lay jël? Mais est-ce que noonu lañ war a dundee? Boo faloo 5 ans yëpp, boo soxla doo ko jot. Même bu inondation amoon si gox bi sax, pour nga woo leen ñu dimbal la si benn moto boo xam moom ngay xëcc affaire yi, da ngay am problème. Mais fi mu toll nii, boo leen woowoon sax, bu ñu la jotul appel manqué, dañ lay rappelé waat. Est-ce que nit ñi noonu lañ war a dundee ba kañ? Nit ñi ñoo war a bañ loolu, am seen fulla ak fayda.
D'accord, jërëjëf Modou. 88 628 14 14 14. Allo, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Aha, kooku?
Waaw Bart, man la El Hadj Fallou Ba di la wooye depuis Kaolack.
El Hadj Fallou Ba, Kaolack.
Waaw.
Na ngeen def, El Hadj?
Waaw, ñun di ñun ma El Hadj Assane di la di bëggoon a ñëw ci affaire Barthélémy Dias bi. Man daal dama defe ne war nañu rappel fait bi. Barthélémy Dias moo woo presse bi ne interpellé Ousmane Ngom, ne Ousmane Ngom yaa yebal aw nit sama mairie, ña fa ñëwoon nag rey naa ci kenn, demal ci morgue yi nga xool ko. Bii moo ko avoué te ku doon déglu rajo dégg nga loolu. Ñu interpellé ko, téye ko. Quelques mois après, régime bi jël pouvoir bi. Ba ñu jëlee pouvoir bi, bon, bëgg ko may liberté provisoire. Ousmane Diagne opposé, ñu dàq ko, indi ba Serigne Bassirou Gueye mu soog koo may liberté provisoire. Ma defee ne ñu toog 6 at, 7 at, ñoom juuyoo ci politique rek, ñu bëgg relaté waat affaire. Nañu xool yëf yi, dafa am loo xam ne xel sax daf ko nangul. Man defoon naa régime Macky, beneen régime mooy wax ci affaire Barthélémy Dias, mais du régime Macky Sall moo ci wax, ndax moo ci def jëf joo xam ne ñëpp a ci teg seen bët. Parce que crime, wax dëgg Yàlla, man xaw ma ngay am liberté provisoire te attewuñ ko. Crime boo xam ne borom moo avoué, moo taxaw ne Ousmane Ngom demal ci morgue yi, nit ñëw na sama kër di ma jéem a attaqué, rey naa kenn, boo demee ci morgue yi da nga ko gis. Lii moo ko wax. Mais vraiment vraiment man daal doo comprendre daal. Defoon naa ne daal beneen régime dana ci wax, mais du régime Macky Sall moom moo ciy wax. Di la gërëm, di la sant.
Jërëjëf Ba. Kader, yaakaar naa waxtu bi léegi mu dab ñu jël kenn balaa ñuy yëkkati. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Aha, kooku?
Alassane Ndiaye, Saint-Louis, Sénégal.
Alassane Ndiaye, Saint-Louis.
Waaw, Alassane Ndiaye ba Baye Boor, maa ngi la woowee Ndar.
Ndiaye, na ngeen def, naka waa Ndar?
Waaw, sant Yàlla.
Jërëjëf Ndiaye.
Ñun de li ñuy ñaxtu mooy ay canal rek.
Canal.
Waaw, ay canal, canalisation daal.
Ah, canalisation.
Waaw, xam nga ki bëgg falu moom kenn mënu ko tee falu, ndax Yàlla moom mooy fal doomu aadama bi. Man moom kenn yàqal ma, kenn defaralu ma. Waaw, ndax lépp dañ ko teg si loxo suñu borom rek. Waa ñu daal ay canalisation daal mooñ sonal waa Ndar moom, canalisation rek lay jël, surtout ba Tabla Waalo. Rawatina quartier Tabla Waalo, boo déggee quartier bi daal Tabla Waalo daal.
Quartier Tableau Waalo.
Waaw, quartier Tabla Waalo. Waaw, canalisation daal solo daal, ñu ngi ñaan état nag, ñu ngi dañuy ñaan, man dama naan chaque jour dañuy ñaan. Ndax man samay kilifa lañu. Du ma leen mas a ŋàññ, samay kilifa lañu. Ndax tey su ma fa waxee lu jaaduwul tamit, bu ma jël see tamit damay dem. Kon ngal la ma tax lu ma di wax sama kilifa daal bu leen ko wax, lu ma leen di ñaan daal war a wax dëgg Yàlla lu gestu. Ndax Mansour Faye ba fi nekk nag gestuwaat Ndar. Ndax ëllëg bu leen soxlaa tamit ñoom ñoo koy votel, mën a gestu vraiment sonn doon trop vraiment, wax dëgg Yàlla.
D'accord.
Aywa, barke la bi man daal loolu daal lay ñaxtu daal, canalisation rek la ñuy ñaxtu, waa Ndar daal sonn doon trop.
D'accord, jërëjëf.
Waaw, tey ji bu la ko waroon ba nga seetaan nga xam ne waa Ndar sonn nañu.
D'accord.
Vraiment wax dëgg Yàlla, booy génn fekkee da ngay julli juma, sobe takk la, loolu daal jaarul vraiment, wax dëgg Yàlla.
Loolu rafetul.
Waaw, doon ñu gestu, doon ñu gestu, doon ñu gestu, sonn nañu de, te gars yaa ngi jëm élection. Ki nar a falu nag kenn mënu kaa tere falu, ndax Yàlla moom may fal.
Waaye am ngeen droit ñaan ngir ñu defaral leen.
Waaw, man daal damay ñaan, man déggoo ma ne damay
Ci lu wóor.
Man état dama ko mas a ŋàññi, ñi fi nekkoon mas ma si ŋàññi kenn.
D'accord.
Waaw, man du ma mas a ŋàññi, damay ñaan.
D'accord.
Waa Tabla Waalo moom xam naa ne sonn noonu, sonn noonu trop vraiment, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, jërëjëf Ndiaye.
Am ko mën a jooytoo fi leen ko mën a jooytoo.
Na leen gestu, na leen gestu, sonn trop barke wax dëgg Yàlla.
Yàlla baax na, du ñàkk dégg nañ la, Ndiaye. Jërëjëf.
Maa ngi gërëm ñëpp.
Jërëjëf Ndiaye, ñuy Jërëjëf, ñuy nuyu waa Ndar yëpp.
Maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf yéen itam ci teewlu bi, gërëm ñi fi woote yëpp, yeggee ñu seeni doléance. Gaa nag wàllum ndox ak yoon ak yeneen infrastructure bari na fi. Kilifa yi ñoom ñëpp ñoom la ñuy waxal ngir rek ñu dimbali leen, ndax xam naa ne ndox moom, wax dëgg neex Yàlla, ñàkk ko musiba la, mënuñu dund sans ndox. Donc li war mooy ñu toppatool ko askan wi ngir ñu mën a am dundin gawar. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax a baax, di rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, Kader ci machine bi.